Bu baax, ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Mën nga ma wax sa tur, sa sant, ban pharmacie nga nekk?
Dama laa ko ah, Thierno Mboup, pharmacie Ndamatou Touba. Man maa yor commission accueil et relations extérieures au niveau de l'amicale.
Bi mooy seen ñaata édition?
Bon, bii mooy suñu septième édition. Wax dëgg Yàlla, bi ñu koy def ba nëga ni tawfeex rek lañ si gis ak yokkute rek. Ah, surtout nag suñu gan ñi nga xamante ni ñi ngi ñëw, vraiment chaque année ñuy gën di ñëw, di gën a yàkkamti di ñëw ci ñun. Loolu rek mbégte la ci ñun, fierté la ci ñun. Donc waxuma la nag ñu wëlbatiku di ziyaare ji ki nga xam ne moo fi nekk Sëñ Tuubaa, di Sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg lool, suñu Borom may ko ak wér. Ah, li ñu am lépp ñu di ko yut. Wax dëgg Yàlla, ñaari mbégte lañ am, parce que am nañ mbégte dalal gan. Ah, suñu collègues yi nga xam ne si yeneen région yépp la ñu nekk, ñu ñëw, ñu di leen dalal, berndeel leen, ñu waxtaan, wëlbatiku ñu wëlbatiku demaat ki nga xam ne moo fi nekk Sëñ Tuubaa, nga xam ne daanaka mooy borom jamono fi ñu toll, mën nañ ni mooy borom jamono.
Mooy borom jamono.
Ñu dem ziyaare ji ko, jox ko suñu àddiyee li nga xam ne liggéey lañ suñu ñax. Vraiment ñaari kontante yu mag mag lañ am ci journée bi quoi.
Macha Allah, kon moom tawféex rek la ñuy wax.
Jërëjëf.
Initiative bi boobu, fan ngeen ko jëlee? Le fait que autant dañ doon gis ni pharmaciens yi rek ñoo daan organiser ne, léegi yéen lan moo leen poussé ba ngeen jëf agent de comptoir bi? Beneen ba, est-ce que amul leen ci benn difficulté?
Waaw, li ñu poussé mooy au début dañu gis que ni dañu daan dugg ci benn pharmacie sax, nga nuyoo duñ la xam, te yow sa collègue la, du la xam, te ngeen bokk même ville, bokk benn kii. Gars yi ni pourquoi pas. Bon, vraiment ñi ngi remercier monsieur le président Moustapha Mbaye ak ku ñuy wax Sidaat Fall. Ñoom initiative bi ci ñoom la jógee. Ñu ni nañu organiser wut, jéem a def benn amical, bu ko defee deux un dinañ xamante, dinañ kii. Vraiment ñu toppatoo ko, ñu dem ba affaire bi am récépissé, am kayit yi mu war a am yépp. Vraiment ñi ngi remercier Sidaat, ñi ngi remercier Moustapha Mbaye, ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite ba ñu egg fii. Léegi nag bi ñu amee amical, ñu ni pourquoi pas, comme ñun ci dëkk bu tedd bi lañ nekk, di dëkku Cheikhul Khadim, di fi liggéeyee, pourquoi pas li nga xam ne suñuy ñaq la, ñu dajale ko, au moins mu néew a bari, ñu dem ziyaare ko ki fi nekk Serigne Touba. Bon, ci lañ demee noonu. Après ñu organiser daayira, def première édition bi, dañu ziyaare ji woon noonu rek. Après nag idées yi di gën di ñëw, ñu gis que ni vraiment am nañ suñu yeneen collègues yu nekk ci yeneen région, te affaire bi moom mbirum Serigne Touba moom lu mu gën a yaatu gën. Ñu ni nañ leen di invité, ñuy ñëw, ñuy ànd ak ñoom di ziyaare ji. Ziyaar bu bari sax ànd nañ ci ak yéen waa Mboro yi. Vraiment ñoom ñu ngi leen di remercier, parce que ñoom ñoo nekk suñ premier invité. Ñoom ñoo njëkk a jógee Mboro, def seen oto ñëw, après waa Tivaouane ñëw, après waa Thiès, après waa Diourbel, jusqu'à Dakar, jusqu'à Kaolack, j'enseigne. Vraiment ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm.
Jaajëf waay.
Merci
Kàddu gi rafet na, kontaan nañ trop. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ziar naa leen bu wér. Yéen ñi daf mel ni chaque jour su ma ñëwee dañ fi fekkante. Saa yéen daana leen fi fekk suñu ñëwee dañ fi bu baax sax waa Mboro, waaw. Nuyu nañ leen bu baax, di leen ziar.
Ça va, ñu ngi dolli ziar bu baax a baax. Ça va et les activités?
Sant, alhamdulilah. Mën naa xam tur bi ak sant bi?
Moi, c'est El Hadj Moustapha d'Enfant, oui.
D'enfant.
Oui, là, je suis délégué médical. Mais man moom, je suis un ancien de l'amicale.
Dëgg li.
Mënuma leen bàyyi, notamment ci corps bi la. Ma ñëw rek.
Ban laboratoire?
Laboratoire Baye Créa moo nekk nii, c'est le Baye Baye Créa.
Ah, bii laboratoire bu yàgg la.
Bu yàgg la et français très efficace tamit ah.
Macha Allah.
Voilà, ñëw rek nekk ak ñoom, ànd ak ñoom.
Macha Allah. Di leen gunge.
Te tamit di leen gunge tout le temps. Voilà.
Délégué ak agent de comptoir en pharmacie.
Benn, mën naa ne benn la.
Benn.
Parce que man samay doyen lañ. Ci laa jóge, ñoo ma tette ba tey jii mu dugg ci laboratoire bi, nekk ci di ci liggéey, te teew tamit maa ngi nekk ak ñoom ba léegi.
Di dox ak ñoom.
Di dox ak ñoom, parce que seen sympathie, seen ak mbaax ak seen ak wàccee seen bopp moo tax tout le temps dañuy nekk ak ñoom, di saafonte ak ñoom, ñu jë gën a jox expérience ah. Ñoom, ils sont très expérimentés là, je vous le dis ah, je vous le dis tamit. Macha Allah, macha Allah.
Macha Allah, kon nag kontaan nañu le fait que ñu gis délégué yi.
Waaw.
Te yéen mënu leen liggéey sans agent de comptoir yi.
Non, mukk.
Te agent de comptoir yi aussi tamit mënuñoo dem sans yéen.
Effectivement, fu mu toll nii daanaka mën naa ne mutualité, ñun fu mu toll nii dañoo mutuelle. Moo tax tout le temps dañuy jéem a raffermir suñuy diggante, di ko gën a defar, xooli tamit nuñ ko gën a mën a avantage le, ndaxte fu mu toll nii boo xoolee daanaka jox ma ma jox la rek, partenariat noonu la, mais lépp tamit mu doon ci anam gu gën a rafetee ak ci ni mu gën a jekkee yi tamit.
Loo wax ci ziar bi?
Ziar bi day dama naan tarkala, macha Allah, parce que le fait que ñu dem ñu war a ziar ji le xalif général des mourides, là aussi c'est quelque chose boo xamante ni c'est très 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 émouvant, dafay laal ci xol bi. Mais tamit surtout bu fekkee amical bi moo koy def, là dama ciy gën a kontaan, Parce que nagam ancien laa ci ba léegi, maa ngi ci, génnuma ci, dama ciy gën a kontaan. Ci tamit dama naan leen nañ jëm ci kaw ci kanam, parce que affaire bi tout le temps day gën a dem ci kanam rek.
Macha Allah.
Tout le temps day dem ci kanam.
Macha Allah. Agent de comptoir yi, loo leen dénk?
Li ma leen di dénk
ci seen liggéey bi.
Li ma leen di dénk ci seen liggéey, nañu fonk seen bopp, gëm seen bopp, te xam ne mën nañ dem au-delà de l'avant, parce que li leen bàyyi ci liggéey boobu noonu ñu nekk ci agent de comptoir, liggéey bu noble la, liggéey bu spécial la, te tamit xam-xam nga fay jële, te tamit askan bi nga xamante ni moo la ciy sant, bëgg la ci, loolu tamit c'est quelque chose de plus. Moo tax tout le temps dama leen naan ñoom ay noble lañ, agent de comptoir, nañ fonk seen bopp, gëm seen bopp, te gëm ni mën nañ dem de l'avant. Te tamit ñoom mënuñu dem, docteurs yi mënuñu dem sans ñoom, docteurs yi mënuñu dem sans ñoom. Tout le temps.
Comme ni nga ko wax rek, baax na.
Ça va.
Sant ak ngërëm.
Sant ak ngërëm.
Ziar naa la bu wér.
Maa ngi lay delloo ziar, soxna si, na nga def?
Sant, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm, ça va?
Tur beeg sant bi ak ban pharmacie nga nekk?
Man maa ngi tudd Abou Kane, nekk pharmacie Touba Mosquée, docteur Sy.
Docteur Sy. Yàgg nga ñëw ci ziar bi?
Woy, daanaka maa ko sos.
Waaw, loolu moom mën naa ko seede ndax yow fekk naa la fi ba tàyyi, macha Allah.
Way.
Kon nag loo ñuy dénk?
Nen muñ te moytu. Nen muñ te moytu rek.
Lépp ñu teg ko ci yoonu siraatikal mustaxim na ko dina lal.
C'est ça, voilà.
Sant ak ngërëm ñeel na la.
Merci.
Macha Allah, macha Allah. Voilà, comme ni ñu ko defee woon sànq rek, ñu ngi fii Touba ci amicale des employés de pharmacie Touba et Mbacké, mais mën naa ne léegi yamatul ci Mbacké, dafa yaatu, ndax boo xoolee waa Thiès, waa Mboro, waa Dakar, partout, mën nañ ne employé de pharmacie du Sénégal ñëpp teew si nañu pour préparer ziar bi ñu war a def ak auprès du xalif. Kii ma dendal ma koy wax président.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Taala barakaatu.
Waaw, maa ngi leen di ziar, di leen sant bu baax.
Macha Allah, ñu lay dellu ziar.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi préparé suñ septième édition ziar générale bu ñu faral di def, nga xam ne amicale des employés de pharmacie de Touba et Mbacké ñoo koy def. Bon, mu nekk septième édition bi. Kenn ku nekk xam na ne année précédente bi Covid bi taxoon na ba ñu ajoon ko, moo tax année bi ñu bëgg ko def à la hauteur quoi, fexe ba ziar bi mu dàq yi fu mës a jaar quoi.
Ala daaw me daal.
Voilà, incha Allah. Way ba tax na ñi ngi xaar invité yi partout au Sénégal, parce que ziar bi léegi nekkatul sax loo xamante ne nii dafa yem entre Touba ak Mbacké.
Dafa yaatu.
Mais dafa nekk ziar bu national, mën nañ wax sax international, parce que délégation yi fu ne la ñuy jóge ci àdduna bi. Am na ñuy jóge Dakar, boo xoolee ñu ngi fii, ah, am na ñuy jóge Mboro.
Ñu ngi nii comme man mi taxaw.
Mooy comme yow mi, ah, nga xam ne moom mosu ko manqué vraiment. Ñu ngi rafetlu taxawaayam. Waa Thiès, waa Louga, Sénégal daal fàttewuñu kenn quoi. Waaw, vraiment.
Kontaan nañ ci, ñëpp a kontaan, franchement parler. Parce que bu ñu ñëwee moom, ñi ñëpp dañuy dalal, toppatoo ñu lépp lu ci war, macha Allah.
Xadi moom mosuñu koo wax baat bu ñaaw, kon loolu ànd nawle la. Te yéen boo leen ñëwee ba fekkee loolu rek, xam ngeen ne liggéey nañ ci liggéey boo xam ne war na tax Sénégal gépp bàyyi xel ci agent de comptoir, mettre leen dans de très bonnes conditions, sécuriser leen, ah, bu ko defee seen xel daal, parce que loolu moom yóbbante lay doon. Te aussi war nga mën a porter combat boobu. Agent de comptoir yi dañuy ñaxtu rek, mais war nañoo weesu ko. Loolu nag yéen rek yéen a ko mën a saafara, parce que yéen a mën a waxante seen biir comme ñun ni ñuy waxante seen biir. Loolu docteur, ñu ngi la ci ñaax, di la sant sa teewaay, di ñaan Yàlla nga yàgg fee ñëw.
Lan moo la jox xalaat ba nga créer li nga xamante ne moom mooy association bi?
Waaw, association bi mi ngi démarré ci benn activité bu ñu doon def à Diourbel. Diourbel ñoom ñoo njëkk a monté amicale. Ñoom ma dem fa gis ni ñuy doxal seen amicale, ma gis ay mag kilifa ñu am personnalité di woote réunion. Ci laa prié ñoom ne leen amicale bi Touba de rëy na, Touba rëy na, war nañ fa mën a monter benn amicale. Il a fallu que Badji ak beneen grand bu ñuy wax Adama, moom léegi ñu ngi Mauritanie, moom ñun ñoo ñëw monter suñu amicale. Ñun ñuy dem réunion Mbacké, ñun par cinq lañ doon réunir, ah, cinq ñu réunir cinq ci école bu ñuy wax Fallou Galas. Ay dimanche ñu toog, des fois ñu toog duñ mën a dem, des fois ñu dem, des fois duñ mën a dem. Après ñenn ñi décroché, ñenn ñi continuer di dem.
Il a fallu que ma ñëw, ma ne non, lii dama koy def sama combat. Ci laa ànd ak Moustapha Mbaye, man ak moom ñuy def réunion à deux. Chaque dimanche ma ñëw këram wala moom mu ñëw sama kër, ñuy monter, bind statut yi, bind règlement intérieur yi, dóor dóor, commencé nekk ci.
Ni ko sëñ bi waxee, nekk
Ni ko sëñ nekk ci. Biñ gisee daal, kañ lañ gis ni affaire bi war na mën a jaar yoon, mooy benn moment lañ toog, affaire yi nekk en veilleuse, ma bind waa Sanofi ne leen dama bëgg relancer amical, ñu envoyé ma 100 000, ma def ko, defal leen facture bi loolu. Depuis lors waa Sanofi fu ñu dugg ñu ne leen ñu jaar seen tur, ma ne leen kon lii baati nañ ci. Depuis boobu daal ci lañ nekk di liggéey, macha Allah. Xaar ko moom.
Bismillah.
Ma wàcc tuuti. Adi Gueye commencé leen ko xaar bi pour jaay.
Tey nan nga gisee septième édition ziar bi ak nan ngeen koy waajal?
Waaw, ñu ngi koy pare bu baax a baax, c'est la deuxième fois ma passe bi, ñu ngi koy waajal daal.
Ni nga ko Dal na xel.
Yaa ma gën a xam. Dal na xel, waaw.
Lan nga réserver amical bi suba?
Non.
Man gis naa ci restauration.
Lépp lay am suba, incha Allah.
Ah?
Restauration.
Lépp lay am.
Lépp lay am.
Ah, kon suba du yomb.
Du yomb.